Auzu billah, bismillah, alhamdulillah, inna waliyallah, wa ma tawfiqiya illa billah, wassalaatu wassalaamu ala rasulillah. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu fas yéene indi ay leeral ci téerab Cheikh Mouhamadul Amin Baara bi di Munawwirul Bunyaan.
Munawwirul Bunyaan muallimal juhuli wal xumyaan.
Munawwirul Bunyaan nag téere la boo xam ne Cheikh Mouhamadul Amin Baara mu ngi ko def ci atum hëlsachin, di atum 1335 ci gàddaay bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di tolloog atum 1916. Di téere boo xam ne Cheikh Mouhamadul Amin Baara daf koo def ngir di ci ñaan Yàlla, waaye mu def ko ci façon bu yéeme, comme ni mu koy waxee ci tarjumaan ji, te mooy day indi mboolem turu suñ boroom yi nga xam ne moom la ñuy tuddee al asmaullahi al husna, maanaam 99 turu suñ boroom yi nga xam ne moom lañ saxal ci alquran ak sunna, di ko tuddee asmaullahi al husna, yépp indi na ko ci biir téere bii nii. Indi na itam 201 tur yi nga xam ne moom la ñuy saxal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax yonent bi liñ koy saxalal ci ay tur moom dafa bari lool. Am na ñu koy lim sax ba 1000, waaye am na ci 201 yoo xam ne moo gën a siiw, te moom la boroom Dalaa ilul Xayraati indi. 201 tur yooyu yépp itam Cheikh Mouhamadul Amin Baara indi na ko ci biir téere bii nii. Indi na itam 114 saar yi nga xam ne moom moo ñëw ci alquran, maanaam 114 saar yi nga xam ne moo ñëw ci alquran, benn bi ci nekk itam indi na ko ci biir téere bii nii di ci ñaan suñ borom. Kon téere la boo xam ne saa yoo ko jàngee rek tudd nga mboolem turu suñ borom yi, tudd nga mboolem turu yonent bi, waaye tudd nga itam mboolem saaru alquran yi. Moom nag ay bayitam mu ngi toll ci 256 abyaat, 256 bayit la, di tolloog adadu nuur. Di xasida gu bari njariñ goo xam ne li ci nekk ci ay secret moom kenn mënu koo wax. Ku koy jàng rek tasaxoo ko, incha Allah diñ ci gis lenn. Bokk na ci lenn luñ mën a wax rek mooy am na benn jaam bu Yàlla bu koy faral di jàng, bis mu gént am luy wax ak moom loo xam ne mi ngi dégg kàddoom waaye gisu ko. Loola ne ko xamal ni xasida Munawwirul Bunyaan bépp barab bu mu nekk rek Cheikh Mouhamadul Amin Baara Mbàkke ma nga fa. Loola rek doy na ci wax ci ak ngëneelam. Moom nag fii la tàmbale.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Ene auzu billahi min asheytaani rajim, dafa tàmbalee ci ñaan Yàlla mu musal ko ci sheytaani rajim, tekki ne bismillahi rahmaani rahim, tekki nag tàmbalee ay waxam ci bismillahi rahmaani rahim, ndax lépp looy def rek yonent bi dane woon lépp lu ngeen def rek na ngeen koy tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim, wala loolu wala bokk jëf jooju day doon jëf joo xam ne ju manqué lay doon.
الحمد لله حمدا يفوق حمدا من حمده ومن يحمده من عباده.
Mu ne alhamdulillahi xamdan yafuuqu xamda man xamidahu wa man yaxmaduhu min ibaadi. Nee na maa ngi sant Yàlla sant goo xam ne day kawe cant képp ku ko mas a sant, maanaam sant gi may sant Yàlla, képp koo xam ne mas ngaa sant suñ borom rek, nee na man Sëriñ Baara maa ngi sant sant goo xam ne kawe na cant googu. Waaye yemu ca, képp koo xam ne itam di nga mas a santaat suñ borom rek ci ginnaawam itam, nee na mu ngi sant Yàlla sant goo xam ne day kawe cant googu noonu. Nga xam ne sant gii muy sant Yàlla daal moom moo kawe sant yi paase, mooy kawe itam cant yi nga xam ne mooy ñëw.
والصلاة والسلام على خير أنبياء المصطفى في جميع بادي.
Wassalaatu wassalaamu ala xayri ambiyaihi almushaffaci fi jamii ibaadihi. Nee na ginnaaw ma sant Yàlla nag, maay ñaan xéewal ak mucc nekk ci ki nga xam ne moo gën ci mbooleem yonent yi Yàlla wàccee, te mooy ki nga xam ne bu ëllëgee moom la Yàlla di digal ngir mu ramm ay jaamam. Kooku nag mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
أما بعد.
Mu ne amma baadu nag, ginnaaw bi ma sante Yàlla, julli ci yonent bi.
Fa yaqulu alfaqiru ila llahi rajihan bihi.
Fa yaqulu alfaqiru ila llahi arraji alganiyu bihi. Nee na nag ki bëgg a wax mooy ki nga xam ne alfaqiru ilallah, dafa aajowoo jëm ci Yàlla, maanaam bëggam yépp ci Yàlla la nekk. Mooy ki nga xam ne nag arraji dafa yaakaar Yàlla, alganiyu bihi, waaye ki nga xam ne dafa doyloo suñ boroom, kooku moo bëgg a wax.
Ahmadul amin almultaji'u ilayhi talibu minhu an la yaxiifa an ilxaqi wala yamilu mutawasilan ila rabbihi alkarim basman husna likay yakuna min almuxsinina lahum ziyadatu wal husna jaamiha maha bisma suwari alquran azim nasman kadri nasim wa bi asma'i nabi sirjal amin الذي شوره الله بخلق عظيم. والله يرزق من يشاء بغير حساب ويعلم من يشاء بدون تعلم وقراءة بكتاب.
Ñu ne ko kooku mooy kan? Mu ne Ahmadul Aminu, kooku mooy Ahmadul Amin. Al multaji'u ilayhi, mooy ki nga xam ne mooy wéeru ci suñ boroom. At taalibu minhu allaa yaxiifa an il xaq, mooy ki nga xam ne lenn rek lay sàkku ci suñ boroom, mooy waxtu wu nekk na bañ a jeng ci ak dëgg, fu mu toll rek nay nekk ci ak dëgg, te mooy lu neex suñ boroom. Wala yamiila mutawassilan ila rabbihi alkarim, waaye di ñaan Yàlla mu def ko koo xam ne du mos a deñ mukk di def ay tawassul, maanaam ay ñaan yoo xam ne daf koy jëmee ci boroomam subhaanahu wa taala. Ndax addu'a u muqul ibaada lañ wax, ñaan moom mooy yuqub jaamu Yàlla. Waaye nee na tawassul yooyu muy ñaan nag ngir di ko jëmee ci suñ boroom, nan la koy defee? Mooy bi asmaihi alxusna. Nee na tawassul lay doon yoo xam ne daf koy jaarale ci turu suñ boroom yi nga xam ne moom moo gën a sell. Li kay yakuna min almuxsinina alladina lahumu ziyaadatu walxusna, ndax nee na Yàlla boole ko ci way rafetal ya nga xam ne ñoom la waxoon ne dinañ am li ñuy tuddee azziyaadatu wal xusna. Boo demee ci suratul Yunus, borom bi mi ngi wax ne lilladina axsanul xusna wa ziyaada, ñi nga xam ne kat dañ daan rafetal, bu ëllëgee dañuy am alxusna. Alxusna mooy dinañ am àjjana, azziyaada mooy dinañ gis borom bi subhanahu wa taala, dinañ gis borom bi subhanahu wa taala. Maanaam Yàlla na ko Yàlla boole ci ëllëg ñi nga xam ne dañuy bokk ci waa aljanna, waaye duñ ca yem, dañuy bokk ci ñi nga xam ne ñoom ñooy gis jëmmi suñ boroom yi. Mu ne jaamian maaha bi asmaai suwaril qur'aani al azim nazman kaddurri nazim. Nee na tur yi muy indi nag daf koy booleeg saari al turu saaru alquranul karim yi, waaye nag nazman kaddurri nazim, du koy way ràbbale ko ba mu mel ni wurus woo xam ne dañ ko organiser. Wa bi asmaai nabiyihi zil jaahil amim, waaye nee na du ci yem nag, daf ciy boole turub yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, yonante bi nga xam ne moom mooy borom daraja yu matale ya, alladi sawarahu llahu bi xuluqin azim. Nee na yonante bi nag moom mooy ki nga xam ne Yàlla moom moo ko melal, jox ko ay jikko yoo xam ne jikko yu màgg a màgg la. Mu ne nag wallahu yarzuqu man yashaau bi xayri xisaab, Yàlla nag moom mooy wërsëgal ku ko neex te du ko laaj, du ko regle. Wa yuallimu man yashaau bi duni taallumin wa qiraatin bi kitaab. Sëñ Mbaar itam mu ne Yàlla nag moom it moom mooy ki nga xam ne moom mooy xamal ku ko neex te du jaar ci am njàng, moom mooy xamal ku ko neex te lam koy xamal du ko jaarale ci xam-xam boo xam ne dañ koy liir ci ab téere. Nga xam ne fii nii mu ngi junju tawfiix bi nga xam ne moom la ko borom bi defal, nga xam ne daanaka lim xam ba tax mu bëgg a taalif doonul loo xam ne daf ko jaarale ci am njàng, waaye doonul loo xam ne daf ko jële ci ay téere, waaye xam-xam la boo xam ne daf koo jële ci suñ borom subhaanahu wa taala.